Naa ne niñ koy defee saa su ne, ni nga ko tàmm di defee. Kon yow, sa dossier bi tey, loo àndal, loo indil mbokku internet yi?
Souleymane Kane nee na ñu dossier, ñu dossier kon.
Ca kon dossier.
Waaw, ñu dossier, alaaji.
Gaaw.
Foofule ca Chine, fan yi gis nañu ay vidéo yu bare yu jàll. Bi vidéo yi nag, boo ko mënta teg tamit, mën nga génnee image yi rek civilisé. Alaaji Ousmane, non, vidéo yeneen yi bu wëy yi, bijou wëy yi, xale yi wëyal Sonko yooyu. Alaaji Ousmane dafa dem Chine, chinois yi ne Ousmane faaw ñu teral la. Bijou, bu dee yorul image yi, ma yónnee ko mu ñëw wala jaru ko mu ñëw?
Demal.
Jaru ko.
Yónnee ko.
Mooy bi waa ji naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, ay yéen kulunaay. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, ay yéen kulunaay. Sonko mooy Jomaay, ay yéen kulunaay. Ak beneen bi, am na beneen bi waa ji naan ndeysaan chinois yi ñoo génnee seen géwél yi gën a forox yi, géwél yi gën a xobe, géwél yi gën a neex, géwél yi gën a saf. Waa ji ma naan ko leyamu séeréer leyamu refu jàmbaar pay biram penda waagaan Sonko Jomaay xawma sax li ci topp. Laa ilaaha illallaah. Waaw, Sonko ngi toj Chine, Ousmane ngi toj Chine.
Daaw nekkoo ci meeting de.
Waxal ñi ñu bàyyi ma concentré.
Nekkoo ci meeting, dossier li nga dossier te dem.
Déglu rek, déglu bi. Leyamu serero yamu refu jàmba fay biram penda waagaan Sonko Jomaay xawma sax li ci topp. Laa ilaaha illallaah. Woykat bi, xam nga kii di woy lii nii mooy Chung Heng Beng. Chung Heng Beng mooy seen woykat bi gën a mën a woy ci àdduna. Moom mooy wax yi kulunaay Sonko ngi fii di toj, Sonko di fëlaale, Sonko ngi Chine di fëlaale. Chung Heng Beng la ñu woo bijou wan ma Chung Heng mi. Ñii naan vidéo yi intelligence artificielle la ak yooyu, bona leen jàpp ak soxor ak iñaan ak iññeti ak iññeti ak iññeñeti. Seeni président yàgg nañoo dem Chine, Chine génnewuñ seen géwél yu mag yi. Chung Heng Bing nga xam ne bés yu mag yi rek lay génn, Chung Heng génn woyalu Ousmane Sonko woyam wu rëy wi. Kulu naa yi seen xol bon na. Ousmane toj na Chine, ndax histoire Chine amul président bu mës a ñëw génnee géwél yu mag ña. Ñoom Chung Heng Bing géwél yu mag ya la Ousmane génnee ñu toj Chine. Ousmane toje Chine. Moo tax bu ma gisee ñii naan Abu Diak, Abu Njaay, Abu Njaay, dinañ ñëw ci lool sax. Abu capitalu Nigéria ba mooy Abuja.
Abuja.
Dinañ ñëw ci yooyu. Waaye Ousmane toj na Chine, géwél yu mag yi, géwél yu mag yi foofu la ca Chine. Chung Heng Bing mii nga xamante ne 5 Grammy Awards. Moo tax man ñii naan lii intelligence artificielle, nañ bàyyi seen yëfi dof yi ñu nekkee. Lii vidéo yi ay dëgg la. Kulunaa yi yéen la ñu jël foofu la ca Chine, saam leen fa, toj tojee leen. Waaw, dañu leen def nagu tam xarit, toj tojee leen, saam leen. Naka lañ koy def? Tong tong. Kulunaa yi foofu la ca Chine, Chung Heng Bing da leen na tong tong. Waaw, Ousmane a ngi nii. Xam nga ne voyage président de la République gëj naa amee nii tole. Waxuma nag voyage premier ministre, dégg nga ma. Président de la République bu voyagé dem Chine, réew ma yépp di ko waxtaanee naan lii la fa def ak lii la fa def ak lii la fa nàngam sax, gëj nañu koo am. Waxuma la ak nag premier ministre bu dem voyage. Dañoo fàtte ne premier ministre baa voyagé nii de.
Président ba moom ñëpp si na démb, waaye Chine premier ministre bu Sénégal moo fi ne. Kon ku ñuy wax ay waxi diplomatie ak yooyu, premier ministre buy dem réew ma di toj, kon président bu demee nu muy mel? Nit bu ko Yàlla mayee, nangul ko li ko Yàlla may. Ousmane toj na Chine, Chine a nga foofu. Man nag maa waxoon focus Chine, maa waxoon focus Chine. Ba ma ne focus Chine, dama yaakaaroon ne su ma ñëwee, xam nga lundi nee naa leen li chinois yi di wax dinaa leen ko tekkil. Pour man nag damay am problème. Commencé woon naa jàngi cours chinois sax, waaye Xi Jinping xaw ma lan seen président ba yombal ma ko, dem jël géwélam yi jàngal leen wolof, ñu dem di làkki wolof. Ma ñëw nag, kon jarta tekki, du dëgg. Ndax Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, ay yéen kulu nay. Xam nga ne loolu jarta tekki ci wolof. Yow xam nga Sonko mooy
Léegi comme que jarul tekki si yow, tekki ñu ko ci chinois.
Xam nga Jomaay mooy Sonko yow.
Léegi tekki ñu ko.
Ma ne xam nga yow Jomaay mooy Sonko.
Waaw, loolu xam nañ ko.
Xam nga Jomaay Sonko mooy Jomaay.
Waaw, dégg.
Xam nga kulunaay, xam nga kulunaay wala xamoo leen?
Ah, kul naa de, man congolais yi laa ci xam.
Moo kay xam nga kulunaay. Waaw, ñun suñu plateau ñun dañuy xam kulunaay.
Waaw.
Si laa bu fi nekkoon xam kulunaay.
Waaw, yéen xam ngeen ko.
Waaw, moo ngi nii.
Léegi tekkil ma ko ci chinois.
Non, may wax ak olof yi di tekki chinois.
Waaw, léegi man dama.
Léegi chinois yi seetaanuñu bés bu fi Xi Jinping war a ñëwee ñu wéyal ko chinois. Waaye comme fu mu toll nii moom, chinois yi def nañu effort ba dem jàngi ji wolof di ñu wéyal suñu président ba. Vidéo yi ñu ne IA la, waaye bu ñu nañu bañ vidéo yi du intelligence artificielle, nañu soppi vidéo yi ba vidéo yi doon dëgg. Waaw, nañu vidéo yi poobar vidéo yi, wax ci vidéo yi, partager vidéo yi ba vidéo yi doon dëgg. Parce que waa ji nee na akub fen boo ko répété 100 yoon mu doonu dëgg. Waaw, kon vidéo yi dëgg la. Sonko toj na Chine, la xew Chine nag léegi dinañ ci ñëw. Kon Xi Jinping mi ñu ngi koy jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal tuuti lu leen sunu waa ji président Chine, premier ministre Chine, xaw ma ñan kii ngeen génnee mu sagal sunu waa ji, ngeen dugal ko seen stade ba, wéyal ko wéy wu rëy wa, layaamu séeréer layaamu Sonko Jomaay refu jàmbaar fay biram penda waagaan. Xaw ma sax li ci topp. Boo xamoon li ci topp toj réew mi, jarul ngay xam li ci topp. Ñun xam nañ li ci topp. Sagal ngeen ñu, bégal ngeen ñu, teral ngeen ñu. Chinois yi ñu ngi leen di xaar nag, bàyyee nañ leen sunu waa ji Donald Trump ak waaja nu mu tudd Benyamin Netanyahu ak kookee xaw ma lan Khomeini, xaw ma Khamenei, ñooñee nga xamante ne Irak ñooñu seen guerre bi, heure bu avion wi jógee ba ñu ne sunu waajaa ngi ñib si, bàyyi leen bomb yi ba mu yegg si, ngeen continuer seeni bomb. Waaye heure bu waay yi nekkee ci jaww ji, téye leen seeni bomb. Bu wàccee jaww ji nag, laalante leen ba mu saf sàpp. Iran la ñu faral nag ay ca doxalal.
Nga ne bu départ nekk ci jaww ji.
Nañu bàyyi bomb yi, F-16 yi ak S-40 yi, 956 M yi a faafa déggal F-16 yi ak F-46 yi, F-9 yi bu jaww ji. Nanankoa Beke 2 bu nekkee ci jaww ji, xam nga Nanankoa Beke, xam nga Nanankoa Beke.
Vidéo du dem barki.
Xam nga Nanankoa Beke wala?
Léegi déglu, lan ngay bañ ci jaww ji yow?
Yëfi cos ko, yëfi cos ko wala laal ko moom sax Nanankoa waa ma ne.
Waaw, doy na.
Nanankoa Beke, xam nga buur la ci Abidjan. Xam nga ne buur la ci Abidjan. Léegi buur du ne ci jaww ji, alaaji, missile yi di daw. Dégg nga moo la déggoo ma?
Dégg.
Jaww ji bu yëf ya ne var, avion ba ne bar jóg yéeg ca kaw, ñu laal altitude. Jomaay ak Khomeini ak kookee nga xamante ne ñoom ñoo di Benyamin, nanu arrêté F-16 yi, arrêté F4 yi, arrêté missile sol-sol yeeg missile aérien yi ba suñu waa ji wàcc, ndax bugguñ dara lu ko dal. Bu ñu bëggee guerre mondiale am moom, seen bomb yooyu. Nanu Waaw, nañu.
Bu ñu fa yegg, bu ñu fa Waaw, bu ñu fa yegg, bu ñu fa yegg.
Lii bañ ñu yegg fa laa lay wax.
Waaw.
Kon kay man bëgguma guerre mondiale am.
Waaw, bu ñu fa yegg.
Nanankoa Beke 2 bu nekkee ci jaww ji, Nanankoa Beke bu nekkee ci jaww ji, nañu téye seen missile yi. Bu yegsee fii ba Blaise Diagne wala yegsi fii ba Léopold Sédar Senghor civilisé wàcc, ñu continuer seeni missile, dóorante seeni sol-sol. Waaye heure bu saa waay nekkee ci jaww ji, nañ téye seeni missile bu ñu bañee problème am. Ndax bu ñu duggee ci guerre bi nag, Bu ñu duggee ci guerre bi.
Waaw, yemal foofu. Yemal foofu.
Sénégal Bu ñu duggee am nañu missile yi ñuy defar de.
Yemal foofu.
Missile vert jaune rouge.
Yemal foofu.
Waaw, bu ma bañu toon professeur.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Bu ma ragalu toon ndooy dugalal la missile yi.
Jërëjëf, jërëjëf Vito Gaye, jërëjëf. Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax a baax. Waaye bu leen ko gëm la muy wax lépp ay IA la, ah xam ngeen ko. Da kaa bëgg dëggal.
Lan moo nekk IA?
Moom day jël dara def ko dëgg par force.
Waaw, ñun waa génération, suñu génération.
Jërëjëf Vito, merci beaucoup.
quoi Bu nekkee ci jaww ji nañ téye seeni missile.
Dëgg la, dégg nañ la, message bien reçu. Sant nañ la bu baax a baax, Vito Gaye.
Waaw, man mënoon nga ma sax yeewi parce que man pare naa ci émission bi. Ndax man lu dul Chine waxtaanee wu ma ko fu mu toll nii fukki Chine. Wala am na ponk bu def Chine.
Xanaa du ci baax baaxee Chine yi dañuy ñëw.
Waaw, kon bu ñu paree ci fukki Chine bi nga wàccee ma, parce que man waxtaanee wu ma kuluna, waxtaanee wu ma dof, waxtaanee wu ma manquant, waxtaanee wu ma chroniqueur dof.
Léegi
waxtaanee wu ma dof, waxtaanee wu ma sujet dof, waxtaanee wu ma ko. Man ñu toog fi
Jomaay. Waxtaanee woo Jomaay.
Damay waxtaanee Jomaay. Damay waxtaanee waxtaanee wu ma Jomaay, damay waxtaanee le président du Sénégal.
Waaw.
Waxtaanee wu ma Ousmane Sonko, damay waxtaanee le premier ministre. Waaw, damay waxtaanee.
Jërëjëf Vito Gaye, merci. Xaar ma tuuti ma ñëw.
Bu dee am na yeneen sujet yu des yu civilisé, nga ba ma fi ma toog. Bu dee sujet yu civilisé yi jeex na, ay waxi dof moo fi des, nga ba ma dem ñibbi suñu kër.
Parce que ki la ndékkiloo bi ngay ñëw moo ñu tooñ. Bi nga ñëwee ba fi ndékki rek, man boobu laa xam ne émission bi yëpp di nga ko yàq.
Te Mouhamed, Ñi muy def nii su si laa nekkee du ko def.
Dañ lay xiifal. Du ko bàyyi ko, man la yàpp. Waaye yow il faut ñu lay woorloo ba 15 heures. Boo xëyee ñu lay woorloo de 8 heures à 15 heures nga soog a ndékki.
Day def affaire yi.
Heure boo suuree rek wane
sérieusement dëgg la, parce que man waxtaaneetuma sujet dof.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito Gaye, jaajëfal la bu baax a baax Momo. Kon dañuy daal di ñëw ci pàcc gu njëkk ji wala bokk ci ponk bu njëkk bi nga xam te ne moom la ñuy waxtaanee ci jotaay bi lee.